Waaw, amati na solo sëriñ bi, amati na solo lool. Waaw, li nga xam ne daal moom lañ ci xalaat te mooy yoon wi nga xam ne jàpp nañ ne moo ci gaaw lool, mooy bu dee képp ku wuyu si Cheikh Moussa te muy dëgg ci moom, fexe na jaayante li ko war digganteem ak ki mu jox boppam, ki mu jox boppam it jaayante digganteem ak moom ba kenn ku ne la la war sa digganteeg sa morom nga matal ko, moom dana am solo lool te itam moo ko mën a jur. Te loolu weesuwul di ay Cheikh Moussa yu sotti rek. Waaw, ki nga xam ne moom la ñuy jaayanteel na nekk Cheikh Moussa bu sotti, mooy fa Cheikh Moussa daan jëmee pas-pasam du lenn lu dul jëmee la foofa, yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Cheikh Moussa waaye jébbal na ci moom ne ko defaru laa bëgg, Cheikh Moussa dana ko soo ma dimbalee ma defar la. Kon am na ci loo xam ne yow miy jébbalu yaa koy jaayante. Waaw, jébbal sa bopp ngir ñu jox la sa borom, nga àgg ci moom di ko dund dëgg dëgg dund, dafa laaj jaayante, dafa laaj pas-pas, dafa laaj yitte. Gannaaw bu taalibe defee lii it, sëriñ tam mat sëriñ ba nga xam ne boo ko nee maa ngi nii, mu ne la Yàllaa ngi nii, teg la ca yoon wa, waaw, nga dox dem. Yow itam képp koy laabire foofu nga koy bëgg a yóbbu képp. Waaw, loolu moom li fekk mi ngi am, parce que ku jaayante tey bu subaa mooy nekk feneen. Waaw, ku yegg ci Yàlla tey bu subaa mooy mën a wax ak keneen. Waaw, saa su nekk li ci mag ñi ci ndaw ñi la jëm. Li ci mag ñi nag bu ci mag ñi koojut dara dara dara, lépp di meew mu weex tàll ma Cheikh Moussa joxe woon, ñun tam ñu fexe ba naan ko, sàmm ko ba nga xam ne lenn loo xam ne dañ ko ciy rax ci suñuy pas-pasi bopp, suñu yittey bopp du am. Ah, loolu nag man su ma tukkee dem France moom lay yóbbaale. Waaw, kii bu tukkee dem Italie moom lay yóbbaale, kii bu tukkee dem États-Unis moom lay yóbbaale. Te du tee it ku mën a doon danaa wax ak moom, parce que xam naa ne soxla na ko. Ku Yàlla bind maa ngi yor sa njëriñ, boo ko jël see mi ngi fi, boo ko jël see mi ngi fi. Waaye ku ci kooj lu ci bokkul nag, boo ko tàllalee nit njaay dana bañ. Waaw, dana bañ de. Boo ko xoymatalee sax ba nga xam ne wuy si na la ci, bu demee ba ci biir nga bëgg cee kooj lu ci bokkul dana ko xam. Yàlla daal dafa weex tàll, set wecc biir ak biti, ku ci yeewu, waaw, luñ ci boole te bokk ci dana ko xam. Waaw, moo tax taalibe dëgg-dëgg bu doxee ni mu war a doxee, waaw, luñ ci boole te bokk ci mën na koo xam, luñ ci génnee tam bokk ci itam mën na koo xam. Waaw, parce que Cheikh Moussa sosut, waaw, dafa yeesal. Waaw, mbir mi daal fi mu nekk mooy mbaax giñ fi fekk dafa am kilifa gu baax gu tedd gu ñu ko jottali, kasa jottali ko ay taalibeem, ñu téye ko nañ ko war a téye, ba mu waxal bopp ne wax dëgg Yàlla ñi ma defar du ñu yàqu. Waaw, loolu ku ne dégg na Cheikh Moussa wax ko. Ñooñee itam ñiñ defar buñ góorgóorloo ba bañ a yàqu, ñey ñëwaat ña leen di defar fexe ba bañ a yàqu, ñoom ñu fexe defaru, loolu dana law, dana law ba daj àddina képp, parce que fi mu ne defaru moo jommal jamono. Waaw, li jommal jamono mooy fan la ñuy jaar ba defaru, ba nga xam ne caméra de surveillance bu amul, feu rouge bu amul, police bu amul, kaso bu amul, yow di nga ne ñàpp ci li Yàlla gërëm sax ca ba yii buñ fi nekkutoon sax yow kenn mënu laa tax a def loo xam ne ak loo xóor la. Waaw, te Cheikh Moussa li mu joxe lii la war a jur. Kon daal taalibe yi nañ wut Yàlla te jëm Yàlla képp tax, sëriñ si itam joxe Yàlla te jëm Yàlla képp tax. Te boobaa it li nga jot bu ëllëgee yéene ko keneen, waxtaan ca ak moom, labirinte ca ak moom, bu ko wutsee nga def ko ci moom rek. Waaw, ci lu amul genn rax goo xam ne dafay jur lu ko nit di xeebe. Su boobaa dangay daj kàpp. Waaw, parce que ki nekk maçon mooy wax ak maçon ya, ki nekk tailleur wax ak tailleur ya, ku ne wax ak sa waa kër, ku tukki wax ak ña nga tukkee, làng ba nga xam ne moom lañ dégg nga mën caa wax ak ñoom. Kii làkk italien làkk ko italien bi, kii làkk français làkk ko français bi, kii làkk anglais làkk ko anglais bi. Waaw, te ku Yàlla bind soxla nga ko, ku ko soxla wut amul. Waaw, ku ko soxlawul amul. Waaw, li am solo mooy nañ ko wut ba mu tege ci suñ loxo, ñu téye ko gën jaa rafet téye yin te dund ko gën jaa rafet dund yin. Su boobaa yaatu rek lay def. Sang bi li ma ciy dolli rek mooy gis nga lii Cheikh Moussa woote ni ko jamono soxlaa ëpp na moom. Waaw, ëpp na, kéemaan la. Waaye nag du alalu ñëpp, loolu moom suñ borom moo ko dogal. Yàlla moom fu mu ne ak saruhum lam cay teg kéemtaan la. Kon du alalu ñëpp, waaye kenn ku ne war ngaa fexe ba boo wuyisee nga téye ko ni ko Yàlla bëggee. Ku la jege nga laabire ko te jëm Yàlla képp tax. Waaw, loolu moom lu ci ama am solo la. Waaw, ki ko wut si tey bu ëllëgee mooy indi keneen, ndax ni mu ko soxlaa bu wut si ko noonu la ko keneen soxlaa. Te fi mu ne taalibe Cheikh Moussa mën nañ ne ñu ngi ci jamono ci gox gox yu baree bari yu fasantikoo. Waaw, ku fa nekkee la Cheikh Moussa nekkee woon, di fa wax la Cheikh Moussa daan wax ca kàllaama ba mu ko doon waxee, waaw, ak teggi nag njub gam laaj, moom day gën di tasaaroo rek. Waaw, parce que xam-xam xam-xam la, defaru defaru rek la. Waaw, su ko defee nag xam-xam akuk defaru ñooy jur Colka ak ñooy jur ay bis ak ñooy jur ay cant ak ñooy jur ay aw doxalin ak nangam ak nangam. Bu fekkee nag xam-xam ak njub googu leen ak defaru gi réer na, su boobaa nag folklore bee rek la fi bàyyi, te folklore boobu amul solo. Waaw, amul solo. Li am solo mooy xam-xam ak dëgg ak njub gi ko jur. Xam-xam ak dëgg ak njub googu leen nag fexe ba sàmmal ko Cheikh Moussa, ba ku ko wuyu si nga fexe ba mu rot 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 ci moom ni mu rotee ci yow, fexe ba mu téye ko yow ni nga ko téyee, dund ko yow ni nga koy dundee. Loolu moom kenn ku ne, waaw, rawatina ci ñi woote, daf cee war a xar tànku tubéyam. Waaw, na ko Cheikh Moussa daan defee, wax na bëccëg, wax na guddi, wax na suba ngoon, ngir lan? Fexe ba ñim yar defaru. Te wax dëgg Yàlla seenug defaru moo tax ñu mën ñoo defar ñun. Waaw, moo tax ma ne daal mbaax giñ fi fekk daa am ñu ko sàmm, téye ko gën jaa rafet téye yin, ba ñun biñ ñëwee xeemeem ko ñu jox ñu ko. Waaw, ngala ñun tam nañ ko sàmm ba nga xam ne bu ëllëgee nit ñu ko joxee noonu lañ koy jottale, duñ ci ko dara lu ci bokkul. Loolu nag sasu ku di taalibe la. Waaw, ku tukkeeg moom nga tàllal ko ña nga xam ne fa nga tukki fekki leen. Waaw, ku dem sa kër nga tàllal ko sa waa kër, ku dem ci mbedd mi ña nga saafante nga tàllal leen ko, ndax ku ko soxlawul amul. Waaw, ku ko soxlawul moom Yàlla bindu ko, bindeef mu soxlawul wéetal boromam, jeex tàkk ci boromam, rawatina di ab jullit, moom nekkul ci kaw suuf si. Moo tax Cheikh Moussa waxoon na ko, ku Yàlla bind maa ngi yor sa njëriñ kasa, boo ko jël see mi ngi fi, boo ko jël siwul mi ngi fi. Kon nag ñi ko jël si ñooy dimbali ñi ko jël siwul bañ xam ne njariñ laa ngi nii. Ku xam ne njariñam a ngi nii dana ko wut si. Waaw, su ko wutsee nag su boobaa nag tàllal ko ko te jëm Yàlla képp tax, moom it bu ko yëgee yi tàllalaat ko keneen. Bu yàggee tache d'huile lay doon, day rogalaat di rogalaat di rogalaat. Te itam wax dëgg Yàlla mi ngi koy def. Waaw, mi ngi koy def bu wér. Waaw, li am solo rek mooy ñuy natt suñ bopp ci kilifa gi kasa, te fexe ba dëpp ak moom biiram ak biteem rek. Waaw, xam-xamam doy nañu, waaye nag nam meloon ci mbaax ak jikko itam, loolu kenn ku ne góorgóorlu ci dafay am solo loolu. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñu tawféex jooja ci darajaam. Yéene bi mu amoon ci liggéey bi it ak yaatu geeg daj kàpp geeg, Yàlla defal ñu tawféex ba nga xam ne wax dëgg Yàlla day am. Waaw, te buñ ci gis suñ bopp benn yoon, parce que gis sa bopp moom day yàq ab liggéey. Waaw, day yàq jëf. Te wax dëgg Yàlla mi ngi yaatu moom. Waaw, mi ngi yaatu bu baax. Ñuy ndokkeel nag mbokk taalibe yi nekk ci biti te di ko fa yaatal, macha Allah. Waaw, am na solo. Waaw, Yàlla na Yàlla matal lépp, ndax def lépp moom kenn mënu ko. Waaw, kenn ku def lépp Yàlla mayu ko kenn. Waaw, kii day def lii, kii def lii, buñ bokkee li ñuy def nag ku ne da nga koy defal sa turu morom. Waaw, ki man lee def na ko, man la ko defal. Ki nekk fee def na la nga xam ne bu ma fa nekkoon loolu lay def, man la ko defal. Waaw, su boobaa nag lii am solo mooy ñun ñëpp li ñuy def dëppoog ni ko Cheikh Moussa bëggee nam ko daan defee. Waaw, su boobaa day am solo lool. Kon lu waay def rek sa morom nga ko defal, te ku gis sa morom it def ko ni sa bopp rek. Waaw, loolu moom ci liy dooleel mbooloo ca la bokk. Yàlla nañ ko Yàlla doolee defal te itam sàmmal ñu ko ba dara du ko yàq ci barke Cheikh Moussa. Jërëjëf sëriñ bi. Waaw, macha Allah sama sëriñ. Waaw, amatina solo, te itam laaj boo xam ne bu mata leeral la. Moo tax ma teel a wax sànq ci njëlbeenu kàddu yi ne kilifa goo xam ne leer gi jotee nga ko ci daraja Cheikh Moussa ci wooteem, wëlbati ko war koo tàllal, war ngaa fexe ba roy ko biir ak biti. Fi mu ne internationalisé woote bi, wala fexe ba ku ne jot ko, wëlbatiku na xëtt loo xam ne doxalin la bu wuuteeg ndoxalinu Cheikh Moussa, loolu waru koo jaral kenn. Waaw, waru koo jaral kenn, parce que nit balaa tàbbi ci tarixa day doon jullit. Waaw, nit balaa tàbbi ci tarixa day doon jullit. Nan lay doonee jullit? Mooy tuub dafa am saayir am baatin. Waaw, balaa ngaa jote baatin bi nag jote saayir bi. Waaw, te ki la nangul leer gi, ki la nangul njub gi, ki la nangul defaru gi, charte ya nga xam ne ca nga koy jaarale ngir defar ko, boo ko ko tegalee mu nangu ko. Amul sax ma dem te ñëw. Waaye fekk nit ku la xam ne nee na moom ci diine Insa la nekk, nanguwul diine Muhammad, te yow li nga yor ci daraje Muhammad nga ko jotee, te nanguwul a tudd baat yi la Muhammad indi, war na koo araam. Waru koo laal, waru koo jege, te war nga koo dimbali sax ba mu xam ne Insa mi mu gëm, lam ko gëmee moom la Seydina Isa wasalaam feesee dell. Waaw, loolu dafa jaadu. Waaye nit ku ne man nangam laa gëm, fii laa bokk, waaw, du ma tuub, leer gi rek laa soxla, nga bëgg ko koo jox, wuute nga ak Cheikh Moussa, amul sax ma dem te ñëw, te jaaduwut nag. Waaw, parce que Cheikh Moussa dana woon Sëñ Tuubaa jéego ba gudd na lool te bar, waaye fas naa fu mu teggee tànk ma teg fa sama tànk. Waaw, nee na du fekk ci yoon lu muy dindi. Boobu mooy bi taalibe yi dóoru dóor yi metti lool, Cheikh Moussa yërëm leen ci. Waaw, dane amul lenn lu ma fekk ci yoon wi lu may soppi. Waaw, waaye nag wàññi leen ko, parce que xam na ne dóoru daa bokk ci yoon wi. Waaw, loolu tam moom ni muy sàmmee digganteem ak Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla, Waaw, képp koo xam ne topp nañ la ci darajaam ci wooteem bii, war ngaa fexe ba sàmm sa digganteeg moom ba lépp di dëppoo. Taalibeeb sëñ Tuubaa la ñuy doon ba faw, ay jullit la ñuy doon ba faw. Waaw, ku ci bëgg a boole leneen nag sa yëfi bopp la, su boobaa nag assumé ko, neel kat Cheikh Moussa nii la daan doxee, waaye man nag nii lay doxee, waaye wute naag Cheikh Moussa moom. Te itam royewee ko ci moom, parce que moom ñaanul Yàlla wuuteeg kilifaam. Jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk. Waaw, sëñ Cheikhou bi muy jokk ci moom, ku ne xam na ne bokkutoon ci yoonu murit, waaye Cheikh Moussa da koo xamal ne ko fii moom ku fiy jëlee li fi ne murit ngay doon. Waaw, murit ngay doon. Te nag bàyyi ko ci beneen yoon boo xam ne teewul nga di jullit, soo koy doon murit jot lim indi, ah moo gën a woyof fuuf koo xam ne bokkul ci diine lislaam. Segam nag sart boobu tegal na ko koo xam ne daa jokk si. Waaw, kon nag képp ku jokk si ci yow, sart boobu moom da koy nangu moom. Waaw, ay taalibe sëñ Tuubaa lañ bu wér, di ay jullit bu wér a wér, wëlbatiku nag Yàlla Yàlla gi li ko jur nag mooy daraja ak maqaama rek, boo xam ne waxtaanee Yàlla ak tàllal jaam ñi Yàlla ak Yàlla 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 ci suñu wax moo jur maqaama bii, duñ ko bañ. Waaw, waaye mi ngi mel ni nit ku ñëw bëgg a bañal Cheikh Moussa, bëgg ci li nga yor. Waaw, kooku xel da ko dul nangu. Waaw, te Cheikh Moussa kenn du ko bañal, dañ koy umpale rek. Boo ko leerlee dana xam ne moom bañul Cheikh Moussa, da ko umpale rek, subaa dana ko nangul bu wér. Waaw, niki noonu ki nangu te doon murit, nangu te doon taalibe sëñ Tuubaa, wëlbati ko bëgg a jot li Cheikh Moussa indi, Cheikh Moussa du ko nangu. Moom la waxoon sëñ Cheikhu, bi ko sëñ Cheikhu nangoo ci la koy soog a jox mbiri. Waaw, xamal ko ne ko létt yoo xam ne daa nekk ci bopp, balaa caa yeneen a létt dolli ko, faaw yii dañ koo firi. Kas xool xikma gi rek. Waaw, te lii yoon ak yoon la rek. Waaw, yoon ak yoon képp la. Kon nag sàkkaa diine ak diine. Waaw, moo tax loolu moom jaaduwul. Yahud moom tuub doon jullit képp mooy tax li ci yow nga war koo def ci moom. Ki nga xam daa jàppee ba ne ab chrétien la, bu ñëwee wut si loo xam ne yow ci daraje yonent bi nga ko jotee, day tuub doon ab jullit. Moo tax bañ a joxase yu bokkul am solo. Saayir saayir la, baatin baatin la. Waaw, loo samp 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 stratégie defar am na solo, parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne da nga koy jox baatub laa ilaaha illallaah muy sikkar, waaye ka nangoo wax baatub laa ilaaha illallaah teg ci Muhammadu Rasulullah daal di tuub, jàppandi na. Waaw, su boobaa nag nga daal di àgg ak moom ci fa koy yóbbu ci boromam. Waaw, lii mooy li jaadu, lii mooy li war. Waaye bëgg a internationaliser, bëgg a universaliser ba kocc loo xam ne wuuteeg Cheikh Moussa la, dara jaru ko moom. Waaw, jàpp naa ne képp ku di taalibe war na koo daw. Waaw, l'islam dafa am biir ak biti. Waaw, da ngay sàmm biir gi, sàmm biti gi. Waaw, waroo cee xëtt lenn, loolu nag mooy li mat. Waaw, su ko defee lii daal mën nañ ko cee tontu ci gàttal. Jërëjëf sama sëriñ.